Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Ibrahima Cissé, di liggéey ci keppaaru Albizia. Albizia di doom ci Savana, donc moom moo représenté Savana fii Sénégal. Te ñu ngi yëngu ci wàllu jamono ji nii fi ñu koy waxee mooy mboq bi nii, semence mboq bi ñu tuddee Semax, Semax 4. Ba ren jot na am baykat yu bëri ci jot a jël ba bay ko ba gis ci ne liñ ci doon xaar daal gis nañ ko ci. Te tey kenn ku si nekk dina si tegaale bëtam. Donc ci loolu dañu andi woon benn solution bu bees bu tudd Micosol. Ñu ngi ciy ànd liggéey bi ak FEPROMAS.
Guddi ak bëccëg FEPROMAS du tàyyi si dem di wëri jiwu yoo xam ne ni baykat bi dina ci mën a gis boppam. Loolu ci la ñu boole woon ak waa LBCA. Suñu at bu njëkk, yaakaar naa li ñëwoon 5 kilos la. Ñaareelu at bi li ñëwoon war a nekk ay 20 kilos, ñu tasaare ko. Ren ñu ne ah, baykat yi ko seetu woon bi ñuy def journée porte ouverte bi, ñëpp dañu rafetlu woon nu mu mel, ñëpp dañu rafetlu woon ne rendement bi am na solo. Ñu ne ah, kon gars yi jot na ngeen dugal ko, parce que kat FEPROMAS moom du jaayal kenn te du ne daf ko xam. Loolu moom du ñu nit du ñëw rek indi programme am ak lu mu ko tagg-tagg ak lu mu ko càmbar càmbar. Ñun suñu ko andilee dañ ko ne déedéet, nañ ko test, muy jiw muy engrais. Jiw boobu moo indi Semax 4 bii tey ñu def si 5 tonnes de 250 hectares, 250 hectares tasaare nañ ko, yoo xam ne ay nit ñoo ñëw jël ko jënd, mu ngi ci àll bi. Waaye yemuñ foofu. Bi ñu demee ba gis ne suuf si engrais bi jafe na daaw, ñoom itam waa LBCA xalaat ne war nañoo dugalal beneen matière bu ñoo wax microsol. Microsol boobu moom itam ñu ne ah, nañ ko test. Loolu moo indi journée bii tey ñu ñëw seet si mboq mi. Ku xool ne tool bële ba bii yëpp benn tool la, bii am microsol ànd ak engrais, bii am engrais kese, kon déjà dafa wone boppam. Donc loolu daal lañ am lu ñuy wax, di féliciter bu baax nag LBCA, parce que Cissé moom sonn na trop, test yi da ciy daw guddi ak bëccëg. Jërë ngeen jëf.
Bisimilah, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ak turam ak santam, di rafetlu jotaay bi. Tool bi nag ñun ñoo ko, man maa ko bay daanaka ci gàttal. Mais semence bi moom dañuy dalee ci semence bi, parce que semence bi dañ koy door a gis ren. Ñu gis sax bi gaaw na, màgg bi itam gaaw na par rapport ak mboq bi ñu daan bay. Dafa gën a gaaw mboq bi ñu daan bay ci màggaay bi ak ci gaaw a sax bi itam. Ñu dem ci engrais bi itam, bi ñu xoolee engrais bi, bi ñu defee simple bi, ñu mixé bi ak kii bi, microsol bi, ñu gis ne microsol bi moom moo gën a gaaw suñu engrais simple bi, parce que biñ ko mixé taxaw ni ci la yem. Foog naa ne moo gën a rafet ci mboq bi. Te lii ci suñ ginnaaw rawee na li 24 heures, parce que dañu ji lii, ñu bàyyi benn fan, ñu door a ñëw mottali li des. Kon lii rawee na li 24 heures. Te bu ñu xoolee bi ñu yegsee ci microsol bi, dañu gis mu gàtt, ñu ne nañ ci def microsol bi, parce que lii moom moo ko gën a gudd. Mais biñ ko ci sottee ba léegi, dañu gis ne da ko doublé, am day màgg ñaari yoonam ci li muy màgg ci lii kii di màgg. Gis na am na ay gub, te bii sax dafa gul gub. Kon daal ñu xam ne microsol bi itim moom moo gën a baax engrais simple bi ñuy 15 15 bi ñuy utiliser. Ñu gis ne daal semence bi, ah, man de ñorale ñu ngi ci yoon bi ñu neexee ñu jaar, ñorale naa ko jamono ji ñuy toll de. Mais macha Allah daal, semence bi moom macha Allah fi ñu toll, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah daal.